Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare. Ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi di sixième nuit, maanaam guddi juróom-benneel bi ci weeru koor. Naafila gi mi ngi nekk ñaari rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 12 yoon. Naafila sixième nuit, guddi juróom-benneel, mi ngi nekk ñaari rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 12 yoon. Wax nañ ni nag képp ku ko def mel na ni julli nga ca maqaamu Ibrahima 1000 rakka, saraxe nga 1000 dërëm, jox nga ndogu mbooleem jullit ñépp, te dina la jéggal tamit say bàkkaar. Naafila yi nag ñu ngi koy jëlee ci Xuratul Ayni di téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Képp ku ci bëgg yeneeni leeral, ci description vidéo bi, maanaam suufu vidéo bi, dina fa def benn lien pour nga mën a am téere boobu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal kooru jàmm. Jërë ngeen jëf.